على الألاي بفضل الله ذي اللوح والقلم. لي جفت الأقلام لم تنهني سلم. سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم. لي جفت الأقلام لم تنهني سلم. سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم. لي جفت الأقلام لم تنهني سلم. هداني إلهي بالذي كيده مدى. وما أمني سوء وما أمني ألم. رضيت عن الباقي وعن خير خلقه. ولم ينهني مكر ولا جور من سلم. ما لا ربي ما نهاني من الأذى. وما أمني عار ولا نار أو ندم. سقاني إلهي سيمون المكرم. وما أمني خوف ولا مل ولا سدم. شكري لباق أسأل الجند أنه معي في اغترابي عند مجل مع الخدم. جلالي بما لي طال في عام جيسس. جليل كفاني كيد والدر والألم. سمامي بأيدي جند الأروم لدى سوي الجهل والتضليل عما من العلم. إلى نصرنا قد زادوا مع خيولهم. وخاف الإله منهم وماله إلى السلم. إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا. بذكر وشكر وملازمة الأهم. لقد جاءني في دار عسكر.
Lam ma digal mooy bu génnee ma di ko tiim di ko nettali lii Cheikh Ibrahima Diop Almasani doon bàkk Serigne Touba. Mu ànd ak liggéey Serigne Touba bi, mooy jiitu ci liggéey bi, mooy ànd ak liggéey bi. Bu liggéey ba jeexee moo koy wéttali ba mu fàttuwaat. Waaye bi sëñ Abdou mii jógee la ma woo ne ma dama bëgg nga gungeel ma sëñ Abdou Samad mu Cheikh Souhaïbou, ndax daa war a dem ci bitim réew. Te moom liggéey ba muy liggéey foofu ci sama liggéey bi la bokk. Kon àndal ak moom, boo demee ba dellu si sofaat liggéey bi fi nga ko bàyyi ko. Loolu moo waral sunu àndandoo bii. Bismillah, barke Borom Tuubaa. Qala Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari fi madhi Cheikh al-Khadim. Midahi baharat wa saat xababa lialin wasarin nihalan wahaba. Alamun qad sama wa hudahu nama wa nadahu hama fa ala nujuba. Huwa ahmadu man yaduhu basatat minanan asumat wa adat ajaba. Wa banat rutaban qad alat wa jalat zulaman wa hamat wa nafat taaba. Wa barat xalaman wa washat xibaran li rida malikin anzala alkutuba. Huwa akramu a'zamu aqwamu man bi'ulumi hada wa hawa adaba. Huwa
بهرت وزرت زهرا بربا، وله همم قد علت زحلا، وبنصرة قد هزئت بسبا. ورث الخلفاء وهدى الحنفاء، وعلى الشرفاء فارتوى الرتبا. عجبت بكمي عداه نقا، وله أمل أخجلت شهبا. قد حوى حكما ما لها قيم، وبها خصه من له جذبا. سيد سند أسد فرد علم علم سبقه كتبا. سيد سند أسد فرد علم علم سبقه كتبا. ملك ملك العظماء بهدى.
Allahu akbar. Allahu akbar.
سيد سند أسد فرد علم علم سبقه كتبا. ملك ملك العظماء بهدى، وهدى صمدا قد هدى الطلبا. قثم فخره قد علا وله قدم قد علت رقب النجبا. فعليه رضا ملك مؤمن أبدا بهداه لما وهبا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Maak sama mbokk yi ma àndal ak ñi ma fekk. Di teg nuyoo bi ci loxol Alxaaji Abdoulaye, muy jëwriñ ji. Mu ànd koog ñun bokk liggéey bi ñëpp ak taalibe yi fi nekk yëpp. Di nuyu nuyoo bu sell bu jógee ci ku baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci bokkam ak mboolem waa Sénégal. Di rafetlu itam seen pas-pasu taalibe, ndax li ma fi fekk bi ci jiitu mooy ittewoo sëriñ bi ak murid yu dëggu yuy góorgóorlu ci jox sëriñ bi wormaam. Te ñun ñëpp a yem. Muy man, muy sama doom yi ma fekk ak ñi fi xalsati ñëw, ñun ñëpp a yem. Koo ci xool ci moom doo ko defal dara. Kon nag Sëriñ Tuubaa rek moo yeyoo liggéeyal, moo yeyoo jox addiya. Ndegam nag am ngeen tawfeexi njabootu sëriñ bi, xoolu leen ci ñoom dara lu dul sëriñ bi. Loolu yéen ak sëñ bi. Moom nag daana wax ne ñemewuma bor, dama am pay. Te jàpp naa ne taalibe bu ne booy jox sëriñ bi sa bopp, nun taalibe yépp, da ngay fas ci sa xol ne jox naa sëriñ bi sama bopp, te sa bopp sa njaboot a ngi ci, sa Dëggal sa taalibe ci sëriñ bi, moomatoo sa bopp bay moom sa alal. La sunu maam ja Cheikh Ibrahima Fall tontu woon. Genn góor bu mag goo xam ne daara ju rëy la yoroon ci Saalum. Xam naa sëñ Moussa Dramé la, daal ñu xumb xumb, mu dégg sëriñ bi ak mbiram, mu bàyyi fa daara ñëw seet sëriñ bi. Waaye bi mu egsee, li ko sëriñ bi njëkk a def loo ak bale la ko jox, di ko bale loo. Noonu la ko tërbiya, bu xëyee rek dem di bale, def ko ay fan ba am bis mu taxaw sëpp bale gi, dal ne ci xel mi: waaw, man daara jama bàyyi ni xumbe ak la ma fa bàyyi di ki fii ñu di ma bale loo, man ndax man juumu man ndax nekk naa ci li ma war a nekk. Fi mu koy waxee rek ndawel sëñ bi ñëw, dafa ñëw wuyu. Mu egsi, mu ne ko: monsieur Dramé, xanaa xamoo ne noonu ku ne fi noonu la nga bàyyi sa gannaaw bu yàqu te fii doo fa yàqu ne kaay ma yeewu na nga dellu seeti njaboot. Moom demee ci la amee seex bu rëy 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 te yàqulu ko daara ja dara. Waaye bis nag mu yónni ab taawam ci Seex Ibra ak Sëñ Isaa, ne ko boo demee nga laajal ma Seex Ibra luy tax a doon murid saadix, te boo fa jógee nga jaar ci Sëñ Isaa laajal ma ko moom itam lu tax bokkutoon ca mag ña te léegi Mbàkke Kajoor bokkutoon ci kuur ba njëkk a jébbalu, ndax Tuubaa la jébbaloo. Te Seex Ibra mage na ko, man nga ne Seex Ibra xëy na 56 la, 1856 ba 1865 la Sëñ Isaa. Kon ñooñu ñëpp a ko mag daal. Waaye dox na dox bu gaaw ba dem ba àgg ca mag ña. Mu ne ko loo ko may loolu. Bi ndaw li ñëwee Cheikh Ibra ne ko man maay ab taawam, damaa yónni ci yow, nee na luy tax doon murid saadix. Mu ne ko fóore doon murid saadix du ko yomb, ndax la koy tax a doon araf yi ca dënnam ba mooy dox diggam ak moom bu góorgóorlu. Waaye nag danaa la yónni ci moom loo xam ne bu ca saxee te boobu ko dana doon murid saadix. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko lu mu am jox Sëñ Tuubaa. Noonu la ñëwee Sëñ Isaa moom it, te Sëñ Isaa yëgul ne dem na ci Seex Ibra, laaj ko laaju boppam ñu ko yónni woon ci moom. Ne ko nee loolu tax a bokk ci mag ñi. Mu ne ko dara mayu ma ko lu weesu mu am jox Sëñ Tuubaa te yëgante wuñ. Sëñ boobee nag daal di cay doxee nag moom, weer wu ne mu dajale li mu am lépp yónnee sëñ. Mu gis ne bi mu ko tàmbalee mbooloo mi daa yokk, wërsëg bi yokk, mu mujj di ko def 15 fan yu ne. Yëf yi gën a yokk, barke bi yokk, kër gi fees del, ba mujj mu di ko def 3 fan yu ne. Ba mujj yëf yi dem ba ëpp loxo, kër gi lépp day fees dal. Mu ne daal lu fi yan oto rek na dem, nga xam ndaw yi dañuy roofante, ñi ñëw ak ñi dem ñooy tase. Këram dara dafa jeexati. Loolu nag day wone ne Sëñ Tuubaa jox ko du tax nga ñàkk. Du tax nga ñàkk. Yéen nag xam ngeen li gën a doon seen farata fi mu ne. Jox ma man ñii ak jox sama bokk yeegi ci lépp li seen farata, dañoo wax ne itti bu ne yenn faj seen itti jëpp mooy kër Sëñ Tuubaa ji. Kër Sëñ Tuubaa ji. Te tey bu ma newoon Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñoom kër jënd nañ kër te bëgg nañ faa def daara ju mucc ayib yoo xam ne ku fa demate fa ngay dal, te doomi julli yi dañ fa jànge, bu julli jotee ñu mën faa julli. Wóor na ma ne la koy gënal mooy bala ngeen ko joxate ak yee kër gi noonu. Kon yéen jom ji ngeen am ba mën a jënd kër gi, wala tawfeex ji leen sëñ bi defal ba ngeen mën a jënd kër gi, def leen itte jooju ba kër gi noppee jàmm. Bu kenn bëggati dara. Sëñ Tuubaa bu bëggee kër, kenn warut bëgg kër. Muñ leen la ngeen waroon def seeni kër te def ko ci kër Sëñ Tuubaa. Defal Sëñ Tuubaa du tax a ñàkk. Sama soññee foofu rek liggéey. Siiwe ngeen nag Pastef ak jar, siiwe ngeen ko. Te li ma ko xamal it, sant naa fi ma weesu fépp, waaye nag fii dal naa fi bu baax. Ndax bi weesee dal bu baax na, te wan nañ ma ne man ngaa dal ba suba, ñu bàyyi la nga féex.
Am na kenn ci Sénégal ko ma woo, mbokk bu baax, ma ne ko waaw, xanaa fii dañoo ñi fi ëpp dañoo jaar ci daara tarbiya. Mu ne yow daa mel ni dañ leen a xam ñëpp de, ñi ci ëpp dañ leen a yar, ñu jaar ci daara tarbiya. Ma ne wax kay ndax niñ ma dalale daal woon na ma ne ñii ñun defar lañ nga ne dañ ma féexal, dañ ma taxataluñ ma, ànd ak war ma jógee sëkk. Te sëñ bi danaa wax ne man gan baax na lool, ganale gan baax na lool, ndax waxtu wu duggee ci bàmmeel na nga daa ganelee gan noonu nga fay fekk, loolu nga fay fekk, na nga daa ganelee gan noonu nga fay fekk. Kon nag na nga defar njort bu baax te góorgóorlu bu baax ci sëriñ bi, te xam ne nag nit li gën a rëy ci moom muy jëmmam.
Mbokk yi, maa daa toll ndigalul bu baax bu waxee xaw ñu jëfe ko, waaye li mu wax xam na ne xam ngeen ne doy na sëkk, waaye dañ koo xam ci dox bi ñu dox nii rek. Naam, ay murit lan woon, waaye jàngalaat na coono bi lu ñu nuru nuru nu bàyyee sax léeg-léeg mu ne la sonnatuma bu ngeen di waxtaane Sëriñ Tuubaa. Li ma bëgg a wax mooy defaru bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne demal ci biti ngir boo demee dana jëriñ donge. Loola ñun gis nañ ko ci boobu tegee tànkam ci dëkk yi mu dem lépp. Da ngay gis murid yu bàyyi woon yoo xam ne dellu si waat nañ ngir ay kàddoom, ñoo xam ne bàyyi woon nañ, waaye gis nga ne koy jox Yàlla xam na ne damay wax ne xëy na ku ne mënees na koo bëri, waaye yóbbu nga góor gi Sëriñ Abdou Samad ci dul Sëriñ Tuubaa. Day wax ne lenn rek mooy bëgg mooy lii, te Yàlla defal ko tawfeex yi, dafa jaay lépp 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 lépp, nga xam ne fi mu ne gisul dara lu bu sañoon Cheikh Mouhamadou Mountakha coono bu mu war a yem moo ko ko yem. Loolu noo koy gis tey tawfeex yi moom buñ ci dem ci dëkk boobu, bu leen rombee ca la koy gën a yitte woowaat sax, buñ sañoon buñ xëyee si boobu dellu si waat. Muy koo xam ne ndimbal li loolu boo koy séen nii rek mën nga ko bañ a wax, waaye loolu tamit ba tey du xar baax, ndax koo xam ne Sëñ Tuubaa rek lay dund, Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Foo dem ci ñu yor ci ñuy jàng xasida yi sax dolliwaat na leen.
Suñ maam Thierno dama fàttali loo xam ne maam tax ma di ko nettali ngeen am lu ma leen bëgg kii rek. Won gi ma leen won ne sëriñ bi suñ borom won na ko léppam. Fi ne taalibe bu ci ne fa nga ba nga juddoo xam na ne diw ak diw dinañ jur doom ju tudd diw ak diw, di sàngam lay judd, ab taalibeem lay doon. Li ngay am ci àddina da koy xam, li nga fiy dund da koy xam, xam sa mujj, fàggul lay ci sa kanam lu nar a ñëw te egseegul, lu nar a ñaawul sa mujj mu fàggu ko. Dama ci joxe misaal mu gàtt moo xam ne moo lay xamal ne sëñ bi li ci kanam lépp leer na ko. Borom Daaru Muxti bi mu sañcee Koso, dëkk bi ñuy wax Koso, lam fa njëkk a bay ci at moom. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, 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 ndeysaan. Ba fa njëkkee bay.
Awa Balla laa tudd, Awa Balla.
Ndeysaan. Ba fa njëkkee bay, ñu bojj ko, ñu fab dugub soxla gerte ga jaay ko, fab xaalis bi andil sëñ bi, ñu boole sëñ Matar Sàmba ak i ndaw ñu andil ko sëñ bi. Bu sëñ bi toogee daal fab xalima gi jéer xaalis bi. Booba xaalis yooyu amoon na ci lu ñuy wax koppar.
Ak su nag bu ñu ko doon misaal léegi mooy gën a woyof sax 15. Kenn du ko nangoo laal sax ndax du la amul benn njariñ, waaye lu tuuti la, lu xonq, xaalis bu xonq. Sëñ bi wàññi xaalis ba mu àgg ci xalima gi, moom du laal xaalis waaye da koy jéer di ko xool ba àggal, mu ne des na de, xaalis bi des na de. Ñu ne ko Mbàkke nii de la toll, mu ne déedéet des na, nañ ko seetaat. Ndaw li dikk ci maam Thierno wax ko ne ko sëñ bi da yóbbu woon addi ji waaye nee na des na. Mu ne amul kumpa de, bu ko waxee rek dëgg la de, nañ seet yow ji mu seetal xaalis bi, demal gaaw dama ci daara daara. Ñu di ko wax ko jëwriñ ji, jëwriñ ji ne man de joxe woon naa lépp, lenn rek laa téye woon ndax mooy suy, te dafa tuuti ba bëgguma ko ci wàllu teg ndax amul benn njariñ. Ñoo ko maam Thierno mu ne xeebul loolu de, day gis lépp de, loolu lay wax de yombul yombul nag. Ñu daal foofu suy indi sëñ bi, biñ ko tegee sëñ bi ne ñokkee dugg ci biir génne aw këyit. Ci géej gi laa ko binde woon ne Ceerno dana am tool yuy wax koso ka bay nii lay toll, nangam ci xaalis bi nii lay toll, koppar yi nangam la, suy nangam la, suy sax xaalis bu xonq bi dafa tax dama ko xonqal, moo tax bi ngeen ko andiwul ma xam ne des na, dañ ko fa wàcc. Kon kay xam xaalisu Ceerno ba mu koy jébbal, xam ne murid bu ne li nga am ak la nga ko ca nangoo jox ak la nga téye, jox leen seen lépp Sëñ Tuubaa te bu leen ko mu téye, bon leen lépp jox liggéeyal Sëñ Tuubaa, dégg ngeen mu ko.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Na ñëpp toog ba mu dem, na ñëpp toog ba mu dem.
Sunu mbokki waa Porto de la Cruz yi.